Naara safara fa ahada mu xadoo ko daara xoloodi muy këru sax ma ñeel képp ko ne kafara weddina bihi ci moom. Wa alhada mu jengal, wa alhada mu jengal fi ayaati ci ay aayaam, wa kutubihi ak i téeréem bi, rusuli ak yonent bi. Wa jaxaluhum mu def leen ñoom ñi weddi maajubiina ñu ñu yiit an ru'yati walis gis Yàlla. Naka noonu ni mu bindee safara ajana ñeel awliyaaw bi, teral leen ñu koy gis di fa sax dàkk, duñ fa jóg. Loo tax ulaayika asaabu jannati hum fiihaa xaaliduun. Noonu la bindee safara it muy kër ak sax dàkk goo xam ne képp ku ko weddi, soppi aayaam yi, doo ko jëfee, wala ngay taawil aayaam yi ñi dëppoo sa bànneexu bakkan, téere yi wàcc nga weddi ko, yonent bi yónni nga weddi ko, yowmal qiyaam doo gis sa borom, te safara ngay sax dàkk. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Wallazina kasabu sayyi'aati jazaa'u sayyi'atin misluhaa. Waaw, nee na ñooñu ñi nga xam ne dañoo fàggu bàkkaar moom, dañ leen di fay ak ba ñaawteef rek la ñu am. Taraaquhum zilla maa lahum min Allahi min aadil ulaa'ika asaabu naar hum fiha xaalidun. Ñi fàggu bàkkaar fay ñaawteef rek la ñu am. Yawmal qiyaama seen kanam yi day ñëkk lëndëm, tilim, pënd. Ku leen gis daw leen, ñu raglu lool ndax kanam gu ñàng. Nee na ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne dañoo weddi Alquran, weddi ay yonentum, weddi ay téere Yàlla yi, weddi Yàlla, te bu yawmal qiyaama dañuy sax dàkk biir safara te duñu gis seen borom comme ni ko jullit ñi di amee. Moo tax mu ne fa ahada wa xalaqa mu bind annaara safara, fa ahada mu xaloo ko daara xuloodi muy këru sax ma ñeel képp xam ne kafara weddi na bii ci Yàlla, wala adamu jéngal bi ayaati ci ay aayam, wa kutubi ay téere mi, wa rusuli ak yonent bi, wa jaalahum mu def leen ñoom ñi weddi mahjubiina ñu ñuy xiir an ru'yati wala gis Yàlla, duñ ko gis. Wa anna laa naka Yàlla tabaaraka sell na wa taala te mu kawe. Naka Yàlla mu kawe mi mu sell mi e jiwu day dikk yawmal qiyaamati keroog bis penc, wal malaku te mbir moom malaaka yi safan ñi da way sàppe, safan ak sàppe. Ngir lan? Xanaa li xaalil umami ngir gaar xeet wi, wa hisaabiha ak hisaab xeet wi, wa uqubatiha ak mbugal ñeeyoo mbugal, wa dawaabiha ak yool fay ñi war a aajoo fay ak ñi nga xam ne ñoo defoon lu tax ñu leen di fay yiw. Nee na bu yawmal qiyaama Yàlla day dikk, malaaka yi sàppe def benn cercle, bindee fi nekk ci digg bi ñu wër leen, kenn doo am foo jaar. Yawma yaqumu wal malaikatu saffa laa yatakallamuuna illa man azina lahu Rahman wa qaala sawaaba dalika yawmul haqq. Loolu mooy bis dëgg ba de. Bis bii képp koy xalaat, képp koy bàyyi xel sa dund bu gàtt bii ak wér bu gàtt gii ak temps bu xat bii, amaana lépp loo xam ne dalay jural jafe-jafe foofu danga ko moytu sa diggante nit ñi ak sa diggante sa borom. Moo tax lu jara bàyyi xel. Yàlla bu ñëwee, malaaka yi wër jaami, kenn amul foo jaar. Ñu ne lu xew? Ñu ne xanaa dañoo ñëw pour hisaab leen lañ doon jëf ci àddina, moom lañ leen bëgg a fay. Képp ku daan def lu bon ñu fay la ko, jox la sa téere sa càmmooñ, dugal la safara. Képp ku daan def lu baax ñu fay la ko, jox la sa ndeyjoor, nga dugg àjjana. Yàlla na ci Yàlla boole ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaji'u yawmal xiyaamati wal malaa'ikatu saffan. Aaya jooju bokk na ci liñ war a gëm. Waaw, du jaadu ñu koy ñàkk a dëggal. Waaye nag xam dëgg-dëgg majiatullahi muy dikk ak Yàlla nan leex, doo ko yen ci comme ni doomu aadama di ko defee. Déedéet. Ñu ne Imam Malik ak ku dul moom ci borom xam-xam yi, ñoom aaye ji ak yu mel ni moom, luñ si daan wax mooy iqra'uha kama jaat bila kayf. Nañ ko jàng ni mu dikkee rek, wante kayfiya bi nag jarul di lijjanti nan la Yàlla di dikkee. Mel ni am benn waay bu jógee fële sol grand mbubbam, sol mbaxanaam ak i dàllam di daagu di ñëw. Ah déedéet. Nee na kayfiya bi nag bu ko yee kenn na lijjanti, nañ wax ne Yàlla dina dikk rek, waaye di ko gis aay bi noonu, waaye nan lay dikkee nag jarul di lijjanti. Waaw, moo tax mu ne Imam Malik buñ ko laajaan aaya ji lii la ci daan wax. Kon ndax boo ko bëggee yenn ci yéene mutashabihaat yi rek day xaw a doy waar.
Moo tax ñoom ci daan wax lu simple pour bañ a réeral jaam yi. Bu fi nekk di xalaat, di jéem a gëstu ay Yàlla muy dikk de, kanaa bis mbir moomu dana doy waar, kanaa nan lay dikkee nii ak ne leen, ndax day war oto, ndax day dox, ndax day waaxu, ndax day daw, loolu jarul kay fi yëpp jarul lijjanti. Moo tax Imam Malik wax ca la wax rek te mu gàtt lool te doy: iqra'uha kama jaat bila kayf. Wax na laa naka tabaaraka sel na wa taala tam ko way jiw den dikk yomal xiyaamati bis penc, wal malaku te malaaka yi safan di way sappe safan ak sappe yaatu umami ngir gaar xeet bi, wa isaabi ak hisaab leen, wa xobatiha ak mbugal ñeeyoo mbugal, wa dawaabiha ak fay ñeeyoo fay. Am ñu Yàlla boole si Yàlla di fay yiw kera bis boobu, te soril ñu li nga xam ne mooy safara ak tàngooram, soril si képp ku suy njaboot, soril si képp kuy jullit si barke Alquraan karim. Xanaa ñu yee foofu dars ba beneen yoon, incha Allah. Ma fiha min sawaabin fa min Allah, ma fiha min xatain.